Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV, moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.
Mbokk yi, asalaamaaleykum, yéen ñi bàyyi xel Rafah TV. Mbokk yi, ñoo ngi fii ci Touba, quartier bu naan magasin Baye Dame. Mbokk yi, fii jëye ju métti la ñu fi nemmeeku. Askan fi yeewoo am njàqare lool. Li ko waral moo di kër yuy tàkk rek te xamuñu lan moo ko waral. Ñu bari ci ñi fi yeewoo seeni bagage yàqu na. Suñu fayee kër gi ba noppi, geneen kër tàkkaat, ñu fay kër googu, geneen kër tàkkaat. Jamono ji askan fi yeewoo dañoo toog rek di seetaan seeni kër ndax seen yaakaar yàkkeeku na, xamul naka la ñuy def. Mbokk yi, lii metti na ba fa metti yam. Nañu ànd ci biir digte leen li fi xew ak ñi nga xam ni ñoo ci loru. Mbokk yi, ñi ngi taxaw ak kenn koo xam ni bokk na ci ñi loru ci mbir mi la, këram bokk ci kër yi nga xam ne dañ fa tàkk. Baye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Mass Badiane.
Mass Badiane.
Waaw.
Baye Mass, mbir mi doy na waar, yéeme na ba fa yéeme yam.
Ah, doy na waar kay. Démb daal la tàmbalee tàkk. Démb ci suba la tàmbalee tàkk.
La
Tey jii tam bi ma génnaatee dem hôpital, ñu waat ma ne kër gaa ngi tàkkaat.
Sa kër rek la?
Waaw, sama kër la, waaw. Ak xanaa sama kër rek ak kër Aydara mi ak kër Ousseynou Fall la ak Ñaseen gi.
Ak ñeseen.
Waaw.
Te kër yi tàkk jegantewun ba kenn ku ne mën a laal moroom.
Déedéet, moom kay dana wante ginnaaw sax nag moom. Waaw, dana wante ginnaaw.
Ci bagage yàqu na.
Waaw, bagage yi moom gis nga ko, mu ngi nii, moom mi ngi nii.
Nañ ànd ci biir nga
Waaw.
Gis ngeen ko mbokk yi, ñu ngi ànd ak Baye Mass mu ñuy leeral ni mu demee.
Ni mu demee, waaw.
Waaye wax dëgg Yàlla métti na.
Démb ba léegi.
Xool leen kër gi ba kër gi, yaakaar naa mat na 30 mètres. Nga xam ne amut lenn loo xam ne mën na koo soxal tàkk. Dañuy toog ba càgg rek geneen kër tàkkaat, ñu fay ko geneen tàkkaat, te kenn xamul lu ko waral. Baye Mass, li métti na ba fa métti yem.
Moom kay métti na lool, waaye nag mu pexe mu ci. Noonu nan ko delloo Yàlla rek. Ndax Yàlla moom moo ginnaaw moo ko joxoon.
Dëgg la.
Ah, moom bu ko defee tam ñu xam ne loolu la Yàlla dogal nag rek.
Sëriñ bi dana ko yëg incha Allah.
Waaw.
Ñëpp ñu koy denc defee ñaan. Naka itam ñàkkul ci am pexe.
Waaw, nan dem ci kër Sëñ Fall, bu ko defee moom itam mu wax lim li.
Ndeysaan.
Waaw, moom itam ndax dem ci bagage yi yéen itam ma nga toog.
Ba tey mbokk yi, ñu ngi nii ci beneen kër boo xam ni moom it bokk na ci ñu loru ci mbir mi nga xew ni moo xew fii ci magasin Baye Dame. Baye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyoo.
Baye, nga bokk ci ñi nga xam ni sa kër jàpp na, mu nekk lu doy waar te kenn xamul lu ko waral. Mbir mi nu ngeen ko dundee?
Mbir mi daal moom lu nu jaaxal la. Démb daal la fi commencé tàkk. Ba mu tàkkee ci kër Mass Badiane daal, bañ fayoo pare la sama kër jàpp. Waaye nag man Yàlla dogal bi sama kër jàppee, wàll yi dañoo gaaw daal. Wax dëgg Yàlla ñoo ma ci dimbale ba lu bari bare bari yàqu fi. Am na fa nag lu yàqu, waaye lu bare bari yàqu fi ndax dañ wàllu yee gaaw. Moo tax moom Yàlla def na ci sutura. Waaye nag ba léegi moom kër yi ñi ngi continuer tàkk daal. Buñ fayee fii, fi ci des tàkk. Moom daal xam naa ne ñun daal am nañu jaaxle daal. Am nañu jaaxle gu metti daal wax.
Bu ngeen fayee kër ngeen toog ba càgg ñu geneen kër tàkkaat.
Waaw, buñ fayee kër bu toog ab diir rek ñu ne geneen kër tàkk nañu doog wuti wut foofa. Man nañoo wuti foofa, kër gi tàkkoon commencé wa tàkk ndax moom am ci kër Mass Badiane gee léegi. Dañoo fay ba ne bay dem ci geneen kër mu tàkkaat ci kaw. Moom daal fi mu ne xam naa yëfi daal doy na waar. Moom daal bëgg nañ ku dimbale dool nuy ñaan daal.
Te ba léegi mënu leen ne lii moo koy taal.
Ba léegi kay xamul lu koy taal moom. Dañuy jekk-jekk rek gis muy tàkk.
Metti na.
Waaw, yéeme na lool kay. Lu bari nag yàqu na ci kër yi moom, wax dëgg Yàlla.
Sant Yàlla rek.
Waaw, waaye nag ñoo ngi sant Yàlla rek. Ñoo ngi sant Yàlla, ñoo ngi sant
Waaw, ni comme ni nga ko waxee rek, metti na. Jékki-jékki rek kër di tàkk te xamoo lu ko waral. Wax dëgg Yàlla, yaakaar naa lii mooy bi mu njëkk mu fi am.
Man maa ngi koy soog a gis. Lu mel ni kay mi ngi fi soog a am ci koñ bi moom. Ndax koñ bi yàgg naa fi, xam naa ñi ma fi njëkk bariwut. Waaye lu mel ni moom mi ngi fi soog a am. Mi ngi fi soog a am.
Yàlla na ci Yàlla def sutura. Mbokk yi, yaakaar naa ñoo ko gisandoo. Ngeen ci ànd ak Rafah TV. Képp koo xam ni wax dëgg Yàlla mën na cee ñaan wala nga def ci pexe ak lépp loo xam ne am ngeen ko ci xalaat, ngeen dimbali askan wi nga xam ni ñoo yeewoo fii ci magasin Baye Dame. Sonn nan, metti na. Jamono ji ñi ngi toog ci seeni buntu kër ndax jàpp nañ ni seeni bagage dana yàqu. Ñu baree bari génn nañ seeni bagage te seen kër jàppagul ndax jàpp nañ ni seen kër dina jàpp. Kon ngeen xam ne loolu metti na. Jamono ji yaakaaru leen fanaan ci ay néeg, ñoom ñëpp ñi ngi toog, wax dëgg Yàlla jaaxle lool ba fa jaaxle am. Mbokk yi, ba léegi Nañu wéy digte leen li nga xam ne moo xew fii ci magasin Baye Dame.
Ndimbal daal bu du ko amante moo nu gënal, ndax moom fi ne bu dee ci baatin wala saayir rek ngeen ñaanal nu moom mu dem yoonam. Waaw, loolu daal lañ bëgg.
Métti na lool.
Waaw, métti na moom.
Ñu bari xalaatuñ fanaan ci néeg tey.
Déedéet, xala kenn xalaatu ko. Man mi de fii de ci biti laay fanaan tey jii. Bagage yëpp génn na, yëpp génn. Waaw, yëpp génn fi ne moom tey moom ci biti la ñuy fanaan. Waaw, wax naa ko léegi sëñ Cheikh, yoo naa Sëwru Mbay léegi, wax ko sëñ Cheikh ni ko tey ci biti la ñuy fanaan, ndax mu ñu fun fanaan. Courant bi coupé nañ ko.
Mbokk yi, mi ngi noonu, lii moo xew fii tey ci magasin Baye Dame, muy tàkk-tàkk bu metti bu fi tàmbali démb ba léegi nii.
Muy tàkk, waaw, démb.
Wax dëgg Yàlla mu metti lool.
Juróomi kër.
Ba léegi jamono ji tàkk-tàkk bi arrêté gul. Juróom benn juróomi kër.
Juróomi kër.
Tey itam kër yi nga xam ne jàppagul génn nañ seen i bagage.
Moo koy toog di xaar.
Ndax jàpp
ndax wuur. Waaw, fii ne daal ñoo toog fii ne daal ñëpp xam naa daa bari ñoo xam ne ci biti la ñuy fanaan sëñ bi. Waaw, ndax wuur, ndax fi ne mën ngaa toog rek ci ruqi kër gi moom day toog yàgg ñu ne barab sàng nga tàkk, nga daw nga génne feneen tàkkati. Moom daal kenn xamul lu mu doon fi ne. Waaw.
Ñu ngi ci ñaan Yàlla def ci sutura.
Waaw, ñu ngi ci ñaan rek Yàlla def ci sutura ak ndimbal rek.
lépp daal di jeex Incha Allah.
Waaw, lu ci waay mën daal.
Incha Allah.
Ba ñoo ngi ñaan daal.
Dana saafaraw léegi bu neex Yàlla, dana saafaraw léegi.
moom borom xam-xam yëpp nag xeebunu kenn moom. Waaw, xeebunu kenn.
Dana saafaraw léegi ba incha Allah rabbi.
Waaw, Yàlla na Yàlla defal jàmm rek.
Jërëjëf.
Te mu gëj fi nag.
Jërëjëf, jërëjëf. Mbokk yi, yéen ñi bàyyi xel Rafah TV, ñu ngi fii tey ci magasin Baye Dame. Mbir mi fi la xewee. Képp koo xam ne diglu nga ko itam, nga am ci pexe ak lu mu mën ci doon, askan wi ñu ngi la ci xaar, ndax soxla noonu lool ndimbal ak fu mu mën a bàyyee ko itam. Di ñaan Serigne Mountakha Mbacké Bassirou jot ci mbir mi incha Allah bi, ndax xam ne bu ci tee saafara am ci, ndax njabootu Serigne Touba lan nekk fii ci magasin Baye Dame. Incha Allah rabbi. Jërëjëf mbokk yi.
Yàlla na Yàlla defal jàmm rek.
Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.